أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi ñuy déglu ci seen site bi di Touba Mayumba TV, ci seen waxtaani yóbbalu koor yi xam ne baaxoo nañu ko ànde ak yéen. Ñu ngi leen di noyu te di leen ziyaara ak fu ngeen mën di nekk ci goxi suuf yi, waaye di leen ndokkeel ci weeru tedd wu sell wi di sahru Ramadan mubarak. Di jiital ci noyo boobu ak ziyaara bi sahibul fadila Cheikh Muhammadul Muntaxa, di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala yokk ak weram, guddalaw fanam lool ba mu motli ay naalam te ñu ànd koog moom. Di ndokkeel waa lislaam bi yépp. Xanaa bëgg a dellusiwaat ak yéen rek ci waxtaani koor yi xam ne baaxoo nañu ko ànd ak yéen, muy yóbbalu koor ak seen site bi di Touba Mayumba TV. Te ji nag ñu bëgg a ànd ak yéen ci waxtaane sakatul fitri, ñu koy wax akasaay muurum koor. Leen ci boroom xam-xam yi di ko tuddee sakatul ruus, muy ndax war gi mu war jëm june. Ana lan mooy sakatul fitri moom ab ateem ci diine islam? Moom sakatul fitri moom farata la, ndax day aaya boo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala daa wax ne xad aflaha man tasakka wa zakara sma rabbihi fa salla. Boroom xam-xam yi dañoo wax ne hadis boo xam ne Naafix moo ko nit li jële ci Ibnu Omar, mu ne sallallahu alayhi wa sallam day nee nañu hadis aaya bii day sababu wàccam mooy akasaay muurum koor. Sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne xad aflaha man tazakka wa zakara sma rabbihi fa salla, dal di seddale akasaay muurum koor. Moom ana ban hikma moo tax sunu boroom farataal ko ci jullit yi? Moom akasaay muurum koor, sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci ne sakatul fitri day fardu farada rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sakatul fitri tuhuratan li saimin min al-laghwi wal rafas wa tu'matan lil masakin. Moom ak saay muurum koor day laabal jullit bi nga xam ne daa wóoroon te def ay njuumte ci biir weeru kooram, ci wax wala ci jëf wala ay caaxaan yooyu. Ak saay muurum koor day ñëw ngir laabal ko waaye effacé ko. Waaye itam sallallahu alayhi wa sallam ne day feggul jullit yi, muy woy ñàkk ñi, bésub keroog boobee ñu am lu ñu doy loolu ñu feetoo ba duñu laaj. Waaye itam day laabal jullit bi, di laabal alam di laabal ak ruuxam ko, waaye itam di doxale ak maslaha ci diggante jullit yi, muy mbokkoo gi nga xam ne dañoo wax ne jullit yi ay bokk lañu, innamal mu'minuuna ixwa. Day dëgëral mbokkoog lislaam gi nga xam ne moo dox ci diggante jullit ak mbokkum jullitam. Ana sakatul fitri moomu kañ lay war? Moom mu ngi war ci bés bi nga xam takku ginnaaw soxug jantu bés bi mujj ci weeru koor. Bés bi mujj ci weeru koor, bu jan bi soxee ca la sakaat ga daal di commencé war bo waxtu wa ñuy waaj ngir dem ca julli ga. Hadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne day sakaatul fitri day képp koo xam ne génnee na ko lu njëkk julli ga, am na asaka ju ñu nangu. Waaye képp koo xamante ni julli génne na ko ginnaaw julli ga day ab sarax la am rek comme yeneen sarax yi.
Li nga siy dégge foofu mooy ki ko génne ginnaaw lu jëkk julli ga, kooka moo ko defe nañu ko santaane ca waxtoom. Waaye ki ko génne ci ginnaaw julli gi, kee moo koy ëpp ab yool, moo koy ëpp tiyaabo. Moom akasa muurum koor moom it, bu ñu demee ci sunu ngir mii di Malik, moom daganal na ñu génne ko ñaari fon njëkk bésub iid bi, wala benn fon laata njëkk laata bésub iid bi. Loolu imam Malik daganal na ko ñu génne ko ñaari fon laata bésub iid bi. Akasa muurum koor moomu itam kan la war? Mooy jullit, waaye góor war jigéen, war mag, war ndaw. Waaye nag borom kër gi nga xam ne moo jaboote ak njabootam, bu fekkee ne njaboot gi kenn ku ne mënu koo génneel boppam, moom moomee di borom kër gi nga xam ne moo warloo seenug dund, moo ko war a génne, waaye génne waaleel ko njabootam googu kenn ku si ne. Ni mu teglantoo ci daraja nag, dañu ne ki mu war mooy jullit bi xam ne am na lu mu dundee ci bésub tey bi lu mot ba desee, lu ca des rek da koy loolee da cay war mu génne ca ak saay muurum koor. Noonu la ware borom kër gi ci daraja yi ni mu teglantoo. Borom kër gi nga xam ne Yàlla daa dogal amul lu mu génneele ak njabootam gépp muurum koor, kooku la koy war mooy mu génneel boppam muurum koor. Ka ca tegu ci daraja mooy mu génneel soxnaam muurum koor. Ñaareelu daraja ba mooy génneel ay doomam muurum koor. Ñetteel ba mooy génneel way juram wu jigéen. Ñeenteel ba génneel way juram wu góor. Kon nii la teglantoo ci ay daraja ci ki ko mon de ko war a génne. Bu fekkee ne moom dong la moon, mu def moom dong. Bu ko moy itam, bu ko mënee itam, ka sa topp mooy comme ni ma ko waxee rek, soxnaam ba sa way juram wu góor. Waaye noonu la ko waree képp ku xamante ne nekk na ci biir kër gi te mënu ko, mu génne waaleel ko ak saay muurum koor, ba ci saytuwaan bi ne ci biir kër gi wala mbindaan mi ne ci biir kër gi liggéey te mu koy dundal, kooku day da ko war a génne waaleel muurum koor. Moom ni ma ko waxee léegi, Muxtaar mi mooy bés bi mujj ci weeru koor ginnaaw bu jant sowee. Muurum koor moomu itam noonu la ware ki nga xamante ne ni daa gànne àdduna njëkk jant bi so ci bés bi mujj ci weeru koor. Liir bi gànne àdduna ci laata jant bi so ci bés bi jekk ci muuru weeru bés bi mujj ci weeru koor, kooku da koy war. Waaye boroom xam-xam yi dañoo wax ne ki nga xam ne daa gànne àdduna ginnaaw soxug jantu bés bi mujj ci weeru koor, après soxug jant bala gànne àdduna, kooku dey boroom xam-xam yi dañoo wax ne muurum koor dee su ko génne waaleel, ndax war gi moo jiitu ak ganeem àdduna. Loolu itam mooy ate bi am ci ki nga xam ne daa faatu ci ginnaaw soxug jantu bés bi mujj ci weeru koor, kooku dey dañu koy génneel muurum koor, ndax bi muurum koor mi war fekk na muy dund. Kon ci gàttal daal li ma la bëgg a wax foofu mooy ki gànne àdduna ak ki génn àdduna, képp koo xamante ne nii bi muurum koor mi war fi la la fekk, kooku génne waale la ko day doon lu jaadu. Muurum koor moom mu nag bu ñu demee ci ngir ana ban lim lañu ko war a génnee, maanaam dañu ne dañu koy génne ci li ëpp ci dundu réew ma nga xamante ni sa nga nekk. Lu mel ni suñu réew yi nga xam ne li ëpp lu mel ni ceeb la ñuy dundee, kon génne ko fii, génne ko ci ceeb moo ci génn. Ndax xam ngeen ne bu ñu demee ci sunu ngir mi ba tey di Malik, moom daganalut ñu génne ko ci lu dul aw ñam. Malik nee na faw ci aw ñam lañu ko war a génne. Waaye xam ngeen ne lenn ci boroom xam-xam yi ci ëpp wuute nañu seeg moom lool, ndax xam nga ne am na leen ci saxaaba yi yoo xam ne ñoom daganal nañu ñu génne ko ci lu dul aw ñam, maanaam génne ko ci xaalis. Bu ñu demee ci ngirum Abu Hanifa, moom daganal nañu génne ko ci xaalis.
Xam ngeen ne bu ñu delloo ci histoire l'islam, Muaz Ibnu Jabal génnee na akasaay muurum koor, moom daganal na ñu toxal akasaay muurum koor. Bi maanaa li ma la bëgg a wax foofu ci ay dalil yu wér yoo xamante ne ni ñoom day daganal nañu ñu génnee ko ci xaalis, ku mel ni Sufyaan Suuri ak ku mel ni Hasanul Basri ak Omar Ibnu Abdul Aziz, wala sax sahaaba bu ñuy wax Muawiya Ibnu Abi Sufyaan, moom daganal nañu ñoom ñi ñëpp ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne waxtu wi du ko mayee. Daganal nañu ñu génnee ko ci xaalis, waaye joxe nañu ay lay yu wér. Li ci bokk mooy nee nañu dey akasaay murum koor mën nañu koo génne ci xaalis, ndax dañoo wax ne li ñu ci jublu ci xikma yi bokk na ci mooy feggul jullit yi woy ñàkk ñi ba bu keroogee duñu laaj. Foofu ma wax fi ab leeral tuuti, ndax imam Malik moom nee na ki ñu war a jox akasaay muurum koor ñaar ñi dong lay doon, bokkut ak akasa, ndax nee na moom miskin lañu ko war a jox ak faqiir, mooy ki nga xam ne amul dara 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 ak ki nga xam ne lu mu dunde dong tey la yor. Ñaar ñooñu la imam Malik ne ñooñu la ñu war a jox muurum koor. Waaye xam ngeen ni wuute na si lool ak jumhurul ulama, ndax dañoo wax ne juróom-ñett ñi Yàlla sunu borom tudd si alquranul karim ne mën nañu leen a jox akasa, nee nañu dey ñoom ñëpp mën nañu leen a jox itam muurum koor. Waaye li ma la jëkk a wax mooy gis-gisu Malik ci gisin boobu. Leen boroom xam-xam yi ma la wax bokk na si boroom xam-xam yi jamono ku mel ni al Ashari nga xam ne ñu ngi ne ci Égypte, ñoom bokk na ci ñi nga xam ne dañu ne dagan nañu génne ko ci xaalis. Ndax lan? Sallallahu alayhi wa sallam day bi muy tudd akasaay muurum koor tudd na tàndarma ak yeneen, waaye tudd du woon ceeb, tudd du woon dugub. Comme que nag ñu ngi koy dem ba koy génne ci ceeb, te xayma ñu nañu ne dañu ko war a génne ci li ëpp ci dundug réew moomee, comme ni mu ñàkk woon a tudde ceeb te ñu ko ciy génnee, noonu la ñàkkoon a tudde xaalis, day dagan ba tey ñu génnee ko ci. Ñii ne de ba tey bokk na ci lay yi ñu teg mooy xam ngeen ne joxlante ci mbirum xaalis day jiituwut woon ca jamonoy lislaam ji jekk, ndax li ñu xamoon bu jekk arab yi mooy ni ñu doon commerce mooy nit day am marchandise am, keneen ki soxla ko, ñu weccoo ci ay marchandise. Ci misaal, kii daa yor 5 kiloy dugub, kii yor 5 kiloy pepp, te ñu yem njëg, ñu weccoo ay bagage ci comme façon commerce boobu la ñu doon def ci façon marchandise yépp. Nee nañu comme que jamono booba xaalis bareegul woon noonu te nottagul woon, moo tax sallallahu alayhi wa sallam tudd du woon ci xaalis. Waaye mën nañu koo gën a xaalis, ndax comme que dañu ne day maslaak jullit yi lañu ci jublu, ak itam bañ fegg jullit yi ba duñu laaj yi ci bésu bo feet boobu. Te itam gis nañu ne li ëpp ci maslaak jamono tey mooy xaalis, xaalis bi ki ko yor mën na koo walbati def ko jën ca lu ko soob. Moo tax ñu ne kon sax day mel ni rek génne ko xaalis ci jamono ji day gën a jaadu, ndax jullit bi nga xamante ne nii daa ñàkk booga feetu ci bés boobu, te bés bi baaxoowuñu see dundee lu mel ni ceeb wala dugub, nga jox ko 2 kiloy ceeb ak genn wal. Ma leeralal foofu xam ne day jëmm june li muy war a génne mooy 2 kilo ak genn wal ci la ñuy dundee. Ci misaal leen ci borom xam-xam yi lay yi ñu ci teg mooy comme que dañoo baaxoo dunde lu mel ni ndawal wala leneen, jëmm ji nga yëkkati 2 kiloy dugub jox ko wala ak genn wal, wala 2 kiloy ceeb ak genn wal, jamono boobu du gis ku mu ko jaay, ñu ne wala bu koy jaay itam da koy jaay ci li ñuy wax ak wanteer ak lu mu ci am ngir mën a am la jullit yay jëfandikoo ci jamono boobee. Wala ñaare sax mu teggooy coono boog koo jaay te du ko mën a jaay ci bisub feet boobu, am na ñoo xamante ni duñu ko aajowoo. Kon jël alal, jël xaalis, jëmmi xaalis jox ko aji ñàkk ñi, mu xool li mu aajowoo mu jënd ko ci. Leen ci borom xam-xam yi deppoo nañu ci, rawatina jamono jii ma la wax ci ñiy gëstu ci wàllu xam-xam tey ballu ay ate ci diine, ñu ci bari d'accord nañu ci génne ko ci xaalis. Kon ku koy war a génne ci xaalis itam da ngay xool 2 kilo genn wal, muy 2 kilos 500 ci li ëpp ci dundu réew moomee nga ne nan lay wala tolloo ci xaalis, nga xayma ko génne ko ca. Waaye génne wàllel ko comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, njaboot gi nga xam ne ñoom nga jabootee ci biir kër gi. Kon moom loolu mooy Akasaay muurum koor, ni ma la ko wax ci njëlbéen it, farata la. Farata mooy lan? Mooy loo xam ne boo ko defee am ci tiyaaboy sunu borom subhanahu wa taala, waaye boo ko defut am ci bakkaar, waaye itam day doon lu gàllu ci saw loos, du la wàcc. Feek saa yoo ko monee danga ko war a génne. Saa yoo ko monee danga ko war a génne, ndax bor la boo xamante ni miskin yeeg foqeer yi ñoo ko moom, danga ko war a génne jamono boo ko amee. Waaw, akasay muurum koor moom mu ma wax itam, ni ma ko waxee, farata la ci jullit bi. Saa yu ko monee de koy war a génne. Bu ko mënul a génne ci jamono yi ma la wax itam, du tee bor lay doon bu gàllu ci aw loosam boo xam ne saa yu ko monee rek de koy war a génne, ndax du alalam jumu moom. Waaw, ni ma ko waxe léegi ci leeral bu sew foofu, wax naa la léegi ne la day dañu koy génne ci li ëpp ci dundug réew ma nga nekk. Ma ne la ci misaal, li ëpp ci dundug réew yu mel ni réew yi ñu ne mooy lu mel ni ceeb wala pepp. Kon da ngay xool réew ma nga nekk, kilo ceeb ak 2 kilo ceeb ak genn wàll lu muy jar, 2 kilos 500, nga xayma ko ci xaalis génnee ko. Sunu réew mii ñu nekk nag di Gabon, li fi siiw te jëndkat yi ceeb yi, rawatina ñiy jëf ci wàllu commerce, mooy kilo ceeb day 100 lay jar ak 60, muy 800. Kon 2 kilo yi ak genn wàll day tollu ci 400, muy 2000 francs. Kon 2000 francs yooyu moo war bopp bu ne mu génne ko, waaye génne waale ko ak njabootam. Waaw, akasa murum koor, ndax danañ ko toxal ci réew mi nga nekk, jële ko ci yóbbu ko ci meneenum réew? Loolu boroom xam-xam yi wuute nañu ci wuute yu yaatu lool, ndax dañoo wax ne akasaay muurum koor day, bu fekkee ne réew mi nga nekk ay jullit a fa ne ak yow, ñoo xamante ne aajo woo nañu ko, ay jullit lañu wala ay miskin lañu, bokk nañu ci lim bi nga xam ne dañu leen a war a jox akasa, ñoo nekk yow ci réew mi nga ko liggéeyee. Kon lay génn mooy nga génnee ko foofu ci réew mi nga ko liggéeyee. Loolu moom boroom xam-xam yi yëpp deppoo nañu ci. Bu dee sunu ngir mi ba tey, imam Malik daa wax ne day moo ko Abu Hanifa dañoo wax ne day daganud, Ahmad Ibnu Hanbal dañoo wax mook Malik ne day daganud ñu toxale ko cim réew yóbbu ko feneen ci distance bu toll ci wàññi julli, maanaam lu mel ni 89 kilomètres, ñi ne 82 kilomètres. Bu fekkee ne distance bi nga ko liggéeyee ak ba nga ko bëgg a jemme toll na ci distance bu wàññi julli, loolu day Malik nee na du dagan ci li Malik wax. Waaye jumhurul ulama wax nañu ne ba tey bu fekkee ne day réew mee ko bëgg a toxal ñoo ko gën a aajowoo, fa la miskin yi ne, fa la faqir yi ne, ñoo ko gën a aajowoo kani réew mi nga nekk, kon may nañu nga jële ko ci réew mi yóbbu ko ca faqir yi ak miskin ya nekk ña ko aajowoo. Ñu ne ba tey bu fekkee ne day am na ñu ko aajowoo fii lenn, ndax wax naa la léegi ne Muaz Ibnu Jabal dag bokk na ci ñi nga xamante ni toxaloon nañu akasaay muurum koor, akasa jële ko Yaman yóbbu ko Medina. Kon dégg jox naa la benn cëslaay boobu ak yu bari yoo xamante ni xëy na xetaay waxtu wi di ko maye. Waaye nee nañu bu fekkee ne it day réew mee nga ko bëgg a toxal, da nga caa jublu jokk ak mbokk, say mbokk nga fa benn nga koy fay joxe ngir dundal ak bokk, te itam aajo woo nañu ko, loolu nañu ba soxla nañu ko. Ñaar, wala ñu ne day ay jullita fa ne ci lu mel ni misaalu daaray alxuraan joo xamante ni ña fa ne di fa jàng day aajo woo nañu ko, loru nañu ci ca réew ma nga ko bëgg a toxal. Nee nañu day boo ko fa joxee dagan na, ndax da ngay boole ñaar, ak saay muurum koor ak yoolug doxuk mbokk, te doxuk mbokk sunu borom subhanahu wa taala moo ko santaane, waaye diggu képp koo xam te daa dagg na ko, waaye digg aw yiw képp koo xam ne jokk na ko. Kon dañu ne ki toxal ak say muurum koor ngir jokk ci ak mbokkam, waaye itam te mu wóor ko ne ñoo ko gën a aajo woo ñii mu nexal fii, ko kon may nañu ko mu boole ñaar yooyu, muy dabbu jokkuk mbokk waaye dabbu ak saay muurum koor ca ña ko gën a aajo woo. Kon daal bu ma la ko tenkalee, lii mooy ate yi nga xamante ni ci tenk boroom xam-xam yi wax nañu ko ci.
Ci akasaay murum koor ak nan lañu ko war a joxe ak kan lañu ko war a joxe ak waxtu bu ñu ko war a joxe. Xanaa kon dañuy taxawlu foofu rek di leen jégglu lépp lu ci njuumte, di ñaan sunu borom fekkeloo ñu ko ay at yu limu lool, lépp lu ñu ci jaamu sunu borom subhanahu wa taala nangul ñu ko te fee ko ful ko bi jeexee Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Di fàttali rek ne ñu ngi sàkku ci jullit yépp, képp koo xamante ni mu ngi ànd ak ñun waxtaan yi wala mu bokk di xam waxtaani diine yi xew, rawatina ci réew yi di Gabon, béréb yi Sëriñ Tuubaa jaaroon, na abonné ci site bi di Touba Mayumba TV. Ñu ngi leen di nuyu di leen wax kullu amin wa antum bil xayri. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.